Ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Et c'est parti pour cette cinquième course.
On l'appelle Pâté. Il maîtrise les informations hippiques et sait faire les bonnes combinaisons. Il détecte les meilleurs chevaux autant que les meilleurs jockeys. C'est un véritable turfiste qui rate rarement sa cible en ce jour où la course sera âprement disputée par les meilleurs pur-sang de l'année. Voyons maintenant s'il va galoper vers la fortune.
Avec le PMU, galopez vers la fortune. Interdit aux moins de 18 ans.
Kii seetaan ak di safoo Sunugal 24, ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi, tànneef gi ak kóolute gi. Ñu ngi fii ci Yëmbal ASECNA, seet si famille bu Cheikh Niass, di doomu Sénégal boobu nga xam ne coowam képp ñëpp dégg nañu ko ginnaaw bu mu ñëwee Sénégal, amoon fi coow nag ak benn takk der ba Yàlla def ñu teg ko ci loxo ba mu mujjee ñàkk ba kanam ci kaso gi. Ñi ngi toog ak yaayam, laaj ko li nga xam ne moom moo di coow li, ndaka la tëddee. Yaay boo, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi ak ami internet ci Sunugal 24, waaye laataa loolu, tur bi ndaka la?
Maa ngi lay fay nuyoo, di la delloo nuyoo baax, da nuyuwaat. Maa ngi tudd Aram Thiam, man maa yaay Cheikh Niass. Waaw, benn doom bu góor bu lu ma Yàlla joxoon ci àdduna, bennum Cheikh la am ci doom bu góor. Wax dëgg Yàlla, mu teel takk ndigam lool, teel a ñafe, teel a génn Sénégal, liggéey rek ngir fu ma tere dugal. Yàlla dimbale ko nag mu liggéey, Yàlla may ko këram gi tey jii mu dugal ma ca lu mu am jox ma ak i bokkam. Seex ba mu njëkkee tukki, mu ñëw def 3 weer, dellu def 8 at, ñëw daaw ànd ak soxnaam, ñu def fi 2 weer, mu dellu ñëwaat ren ji bëggoon a màggali. Gis nga ndog mi ko dal, te ngir ñëw màggal rek moo ko taxoon jóg ak dimbale bokk yi. Mu xëy keroog alxames ca suba daal ni maa ngi dem marché bees jëli xaalis, parce que dafa am ñu ma ñaan paasu màggal, su ma ñëwee pare waale pour màggali. Yàlla def bi mu génnee, mu taseeg police bi, laaj na ko permis am, mu jox ko ko. Sa carte grise bi la xaw ma carte grise, mu ne ko dama ko fàtte kër gi. Daal ni doom ji: "Seex, wàccal jël taxi dem nga indi ko." Seex ñëw, wallahi asim, fekk maa ngi toog fee yor 100, ma ne ko: "Seex, kaa jëndal mburu fee ma ndékki." Mun ma: "Maam, xaaral, dañ maa yónni." Mu daw ci kaw wàccee ko, daal dem yóbbu ko. Bi mu ñëwee fekk na police bi yóbbu papaam police wu wàqi nan bee. Bi mu ñëwee fekk nañ lu gaaw gaaw dañ koo pamte pamte, tëj ko ci ko seen kaso yooyu. Ne papa mu njaq tooy xëpp fi ñu ko tëj. Nee bañ ko joxee kayit gi, mu xool carte ba mu xool ko, yëkkatiwaat yëpp delloo leen. Nii la fa demee. Ñu xam ni ñii ñi ngi seen dëgg, ñu daal daw ñëw woo seen imaam bii. Kooku dem ñaan njekk ndax am na ñu fa xam. Waa ji lànk ñu wax maane police boobu, mu ne ko: "Cheikh Niass, ay kooku ay dossier dama ko classé, jàpp la léegi, tëj la léegi, pare la léegi." Nit ku ne ñëw na ñaan njekk, mu lànk. Ba seddi àjjuma mu jàllale ko. Mu sonn lool ndax fañ ko denc du place am, xamu ko. Benn poqus boo xamante ni doo gis benn aération, dafa metti, muy sofir rek, metti lool, sonn lool, ndi ko romb gauche ak droite ba mu ñàkk ba kanam. Mu metti ma lool ndax Seex moom, wax dëgg Yàlla, li nekkoon ci ginnaawam dafa bàyyi trop, ñi ko yaakaar bare ginnaaw Yàlla. Man mii di ndeyam de mooy sama yaakaar ci àdduna. Seen papa teel nelaw lool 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 lool, defal ma ko nii, jàpp sama doon boom ko ci loolu dara. Ndax nag gis nañ fi sax ñuy sàcc, am na ñuy rey nit, ñuy jaay dorog te rey ñu leen.
Ne te ci ak lu mën a xew, mais rey moom mooy laas. Ñaaw na trop, te maa ngi koy ñaaw ba ci kanamu Yàlla yonte ba. Te wallaahi ki def lii, Yàlla na ko Yàlla weer. Metti na ma torop torop, tas na yaakaar it nag. Waaye nag banaa ko Yàlla ak yonte ba ak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, waaw.
Ani jabaram moom?
Jabaram mi ngi France, dana ñëw suba incha Allah, waaw.
Ani xale yi, ñaata bant la fi bàyyi?
Taawam bu góor de mi ngi fi. Ah, yeneen ñett doom mi ngi foofu France. Waaw, am na fa ñaar doom yu jigéen ak bu góor. Ah, léegi nag seen yaay moom incha Allah dana ñëw, moom la ñuy xaar affaire rob beeg yooyu. Ndax nag wax dëgg jëkkëri jàmboor, ah, bu ko ndog mel ni dalee, ah, bu jabaram di préparé pour ñëw, donc bàyyi ko xel ba mu ñëw ak jàmm, ñu seet ñuy def. Non, non, Guinéen la, Awa Condé.
Ñu bari nee nañ ko li la di ak faatoom lu naturel la, maanaam bi ñu defee autopsie bi gis nañ ne que maanaam dafa dee deegu naturel. Loolu loo ñu ci mën a wax?
Kenn defu ko leen, ma nga ca mar ko génne ko. Wallahi asim, damaa julu penk yor njàpp tey la àjjuma. Seex kenn génneegu ko, loolu amul de. Parce que jabar nee na bu ko kenn laal te ñëwul ñu xool ba xam lan moo ko rey. Waaw, fekkee Yàlla moo ñëw kii mbiram ñu nangu, bu fekkee dañ ko def leneen daañ ko topp, lu ñu yoon may ñu jël. Waaw, loolu. Mais Seex kenn xoolu ko, ma nga ca biir morgue ba, génnegul de, wallahi asim génnegul.
Kon jotagu leen ci corps bi?
Mukk, ñëwagul. Waaw, ñu ngi koy xaar de, ñëwagul de, kenn gisugu ko.
En tant que yaay bu ñàkk doomam ci anam bi, lan ngay xaar ci yoon mu def liggéeyam?
Def liggéeyam, topp rek leen yoon may ñu jël. Waaw, leen yoon may ñu jël, ndax lii dafa ñaaw, dafa metti. Waaw, tas yaakaar. Ah, man tas na sama yaakaar.
Daawul jàmbat benn feebar?
Dara dalu ko, dara dalu ko, musul am tension, amul diabète, amul dara, amul dara. Waaw, moom daal xam naa lañ ko teg metti na trop, te it ñoo faat bakkanam, dañ koo boom. Lii damaa ko man yaayam, sama doom dara jotu ko, ndax keroog ak bi fii xëyee fii dara jotu ko. Mu taxaw ci buntu kër gii waxtaan ak man ba mu yàgg, mu ma dama jël rajo bii yóbbu ko marché bees defarlu ko, jaale xaalis. Su ma ñëwee nag am na ñu ma doon ñaan paasu màggal, ma may leen paasu màggal, pare man dem Touba. Dara jotu ko, dara jotul sama doom, dara, ñoom ñoo ko boobu.
Bis biñ ko jàppee ci lañ ko defeere?
Waaw, kenn musu koo gis. Jàpp ni ki léegi léegi, defere ko léegi léegi, sonal ko, sonal ko ba tëdd xëy di àjjuma ñu jàllale ko. Waaw, mu sonn lool, sonn lool. Waaw, dégg naa fa mu nekk dafa ñaq rek. Waaw, ñaq rek. Koo xam ne tongal ma jege 10 ati Yàlla, xamoo luy caan coon ak tàngaay, ñu jàpp tëj la ci benn paquus, dara gënu koo metti.
Kon diggante bi ñu ko jàppee ak fi mu génnee àdduna ñaata fan la, ak ndax jot ngeen koo gis ci jamono jiñ ko jàppee?
Alxames lañ ko jàpp, àjjuma, samedi, dimanche, du ñeenti fan. Def naa juróom fan bar ca la nelaw. Waaw, waaw. Ñu nëbb ma lépp nag. Ma jaaxle lool fan yooyu. Ma ne ko: "Cheikh, an sa papa?" Ñëwagul de. Ma ne ko buntu kër gi bu ko tëj. Taaw bu góor bi. Man keroog fee laa fanaan, Yàlla xam na ko. Oto bu riir rek ma ne Cheikh ñëw na. Ba bët set gisuma dara. Nekk sama doom mi ngi ci fitna. Te suba sa encore noonu. Ma ne ko nag: "Cheikh, kaay." Mu ñëw, man papa dina woon day jëli xaalis ñëw màggali. Mu ne waa sama papa daa dëkk tukki tukki bu ndaw. Ndeke mi ngi fii ñu jàpp ko. Waaw. Ma jaaxle lool nag, su ma wootee du dem, ku ma woo du dem. Ma woo Tafa Diop, mu ni moom sax de woo na ko waaye portable dafa fay. Waaw, te ñoom xam nañ ñi ngi ko garder ci police bi. Mais bu ñu ko waxoon du àgg fii. Nag kon nañu def ma def ko, te man yaay laa xam ne Yàlla dama ci rus. Waaw, mais ñu nëbbu ko.
Jamono jiñ ko jàppee defoo leen ci benn jéego pour génnee ko foofu?
Yëgu li ma la wax, yëguma ko, yëguma ko. Te man dañ ma ko nëbb, wallahi asim. Ñoom ñi ko gis, xam naa leen bu wax ndax sama yaay daf feebar. Bàyyi leen noonu rek, Yàlla baax, buñ dee nañ ko jéem a lijjanti, jël avocat, waaw, ñu mën ñoo génnee ci jàmm ak salaam. Lam foogoon ak lañ ko pare ñoom du benn. Billah, Billaahi billaahi, lu ñaaw lu ñaaw lu ne nag, lekkatuma, nelawatuma, wallahi Yàlla xam na ko. Ba xewal egg sama kaw ni tëll sama ko rek, ñu ma Seex daal police yaa ko jàpp, tol nañ ko ba mu génn àdduna. Loolu laa ci am, loolu laa ci am. Bàyyi na Yàlla nag, Yàlla mi nga xam ne mooy borom ba du mag bi, wallahi bàyyi na nag Yàlla. Sama taaw dafa gaañu moom tam, mooy yaay kii ñu am 7 weer di jàngaraam la seen yaay gaañu, foto ma nga nali mu metti ma lool, def ma góomu xol. Sama doom bii nga xam tey moom sama yaakaar ginnaaw Yàlla, ñu def ko nii, rey ko ci rey añu ñaawa ñaaw, rey ko rey ñaawa ñaawa ñaaw.
Kenn ci ay mbokkam gisul néew bi pour wax ne que gaañ nañ ko wala?
Gisoo ko, kenn gisoo ko, ndax jabaram nee nañ ko xaar ba mu ñëw, ñu ngi koy xaar. Waaw, kenn teg ko bët, kenn xamu nu mel, kenn génneewu ko, kenn seetiwu ko. Lii damaa la ko wax man yaayam, kenn dema ko fa, ndax jabaram daal neen nañ bàyyi sama jëkkër ba ñëw ma xool lan lu ko rey, lan la, naka la. Waaw, kon nag bu ñu waxee ne dañ koo gaañ, dañ ko dafa dee naturel, loolu amul dee, ndax kenn gisagul Cheikh, ma nga ca morgo ba, kenn gisagul ko de.
Bi mu ñëwee Sénégal ak léegi ci ñaata fan lay toll?
Altine la ñëw, altine la ñëw ay 6 heures. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal yaay.
Waaw kay, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, leen Yàlla fay aw yow. Man daal li ma bëgg te bëgg ko mooy ñu topp ko ba mu sës rek, lu ñu yoon may jël, ndax rey gi dafa metti trop sama xol. Wallaahi def na ma soogu xol boo xamante ne si góom boo xam ne du wér mukk ba abadan, waaye nag jox naa ko Yàlla ak yontam ba.
Lay nuyu, tur bi naka la?
Samba Mbow.
Lan nga bokk ak Cheikh Niass?
Sama grand frère la, man rakam laa ko.
Ci anam bi mu génnee àdduna, loo ñu ci mën a wax wala yan témoignage nga mën a def ci Cheikh Niass?
Waaw, Cheikh moom Baye Fall la, borom baax la wax dëgg Yàlla, mais nag anam bi mu faatoo ñoo ngi koy naqaru, métti nañ trop, ndax Cheikh anam boo xam ne daanaka dañ ko téye woon fële na rek, métti nañu trop, mais sant Yàlla quoi, suñ borom moo ko jaarale foofu, moom la ñuy wax. Mais daal métti nañu wax dëgg Yàlla ba si kanam Yàlla, te ama anam yi mu amee si Sénégal tamit ak Sénégal seen prisonniers yi tëj ñi affaire yooyu noonu ni ñu koy jaarale yoon daal neexuñu dara quoi, ndax si wàllum carte grise moom waroon na ko bindal loo xam ni day dem jëlee ci ko ñëw quoi, mais pas muy téye permis quoi. Noonu la affaire yi jaaree noonu ba yegg fii mu yegg nii bañ téye ko. Moo tax anam yi daal ñoo ngi koy naqaru, métti nañ trop. Instant bi moom mënuñu wax dara ndax suñu xol moo fees quoi instant bi nii, voilà.
Da ngeen jàpp ne que dañ ko boom?
Waaw, dañ ko ni mu daal moom daal doy na waar daal. Sénégal moom instant bi yéeme na daal, mënuñu wax lépp daal.
Léegi yéen pare ngeen, ban position ngeen taxawee pour que def ci li ci war?
Waaw, ndax dafa amoon soxnaam boo xam ne dafa nekkoon bitim réew quoi. Kooku nag moom la ñuy xaar yëpp, ndax moo ñëw wax ñu xaar lépp quoi, pour bu ñëwee mu def autopsie bi, xam nga, xool comme ça yem anam quoi, ñu gën a mën a am foofu noonu lu ñu leer quoi, ñu doog a mën a leeral. Instant bii nii loolu la ñuy xaar quoi, moo tax mënu ñoo wax dara média yi, voilà. Mais daal affaire bi daal daf ñu metti quoi, trop trop trop.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf jaajëf.
Nuyu, tur bi naka la?
Khady Niass.
Nga bokk ak Cheikh Niass?
Ndey ak baay.
Naka ngeen dundee ak faatoom ak law ñu ci mën a wax?
Ah, xanaa metti na, waaye dañuy muñ rek te doyloo ko Yàlla. Metti na trop na, waaw.
Yan témoignage nga mën a def ci Cheikh Niass?
Man na wax dëgg Yàlla li ma ciy wax du bari, ndax fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla mënuma wax, li ma ciy wax du bari. Li ma ciy mën a wax daal mooy ku baax la woon, ku mën a dimbali ay mbokkam, ku am jom, ku nangoo liggéey, ku jàmbaare, waaw. Loolu daal laa si mën a wax wax dëgg.
Instant bi lan ngeen di xaar ci mbir mi ak anam bi mu faatoo?
Ah, xanaa xaar suñ kilifa yi rek, luñ ci décider rek ñu ànd ak ñoom, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw kay, jërëjëf.